Jàmma neex, jàmma neex, jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmma neex, jàmma neex, jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
moom dafa neex, sida neex, Jàmma rekk a jara ut,
ni jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus, Kaay leen ñu ànd bokku ndey, bokku baay, loolu moo di ndam.
danga rus. bokku ndey, Bokku baay, loolu moo di ndam. Jàmma neex, jàmma neex, jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
moom dafa neex, sida neex,
Seen émission ndogu li tey ci alxames ji, 6 fan ci weeru mars 2025, mu dajanteeg ne juróom-benneelu guddi gi, ñu war leen ko faram-fàcceel nag comme niñ leen ko daan defale. Ñetti ponk lañ leen andil tey. Seen première ponk bi, rubrique gu daara la lañ ko tuddee. Dinañ ci ànd ak ñi ñu ci daan àndal, bu ko defee rek ñu ñëw ci wàllu faram-fàcce bi. Ñaareelu ponk bi, rubrique gu naafile. Naafile tamit ki ñu ci daan àndal lañ ciy àndal, muy imam Souleymane Ñing. Bu ko defee rek mu andil leen naafile bis bi. Ñetteelu ponk bi, ñu dem fàttaliku kenn koo xam ne tamit nekkoon na fi ak ñun, mu nekk rubrique boo xam ne rubrique bu ama am solo la. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Nuyoo bi ñu ciy jiital xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Di jël nuyoo xalif généraux yi nekk ci réew mi di ko teg ci loxoom, waaye kilifa aada yi tamit ñu jaar ci moom rek nuyu leen, nuyu njabootam, jiital ci Serigne Cheikh Amadou Seck, imam ratib bu Thiénaba, Serigne Alsane Niane Seck, chef de village, monsieur le maire, premier magistrat de la commune, monsieur le sous-préfet bu Thiénaba, monsieur Babacar Wade. Moo ñuy jàllaleel nuyoo bi nag ba ci son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bu ko defee rek téléspectateurs yi ak internautes yi ñoom ñëpp rek daal di dugg ci biir. Macha Allah, di amaat mbégte nag di ñëwaat ak yéen ci seen émission bii nga xam ni saa su nekk muy bu 20 heures jotee dinañ leen ko indil, muy émission ndogu li fii ci Thiénaba TV.com.
Suñu àndee boole ay suñu àndee boole
doole yi, doole yi,
déggoog juboo xol yi benn, àndandoo joow suñu gaal, Lii su amee réew mi dana neex.
suñu gaal. Lii su amee réew mi dana neex.
Rubrique mu njëkk bi moom lañ ñu andil muy daara. Rubrique daara nag, macha Allah, tey ñu ngi ci ànd ak ñu ngi ci daan àndal comme ni ñu leen ko waxee léegi, soxna Aïda Ba Seck, soxna Ndeye Maguette Niang ak oustaz Mame Bokar Cissé. Bu ko defee rek ñu dem ànd ak ñoom ñu xool lan la ñu andil tey. Soxna Aïda, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, tonton Ñaan, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di la delloo nuyoo bi, di nuyu suñu téléspectateurs yi safoo di seetaan seen émission ndogu li ci rubrique bu daara ji fii si Thiénaba TV. Ñu ànd si ak imam Mame Bokar Cissé ak Ndey ak soxna Ndeye Maguette Niang. Soxna Ndeye Maguette Niang, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, soxna Aïda Ba, maa ngi lay fay bu baax, di am contentement bokkaat ak yow fii ci suñu émission ndogu li ci rubrique bu daara, di nuyu téléspectateurs yi safoo di seetaan Thiénaba TV, di leen wax Ramadan Mubarak.
Macha Allah, soxna Ndeye Maguette, nuyoo bi am na solo bu baax. Di la laaj nag tey suñu émission lan nga ñu indil, ban ñaan nga ñu indil tey suñu émission?
Jërëjëf soxna Aïda Ba, te ñaan bi ñu la indiloon mooy bala ngaa tëdd am na ñaan boo war a wax, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle woon. Te nit ki bala moo tëdd dafa war a léemu, te léemu yooyu mooy ñaan yi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal, ndax ñaan yooyu moo koy aar. Ñëw si ñaan: bismika allahumma amuutu wa ahya, bismika allahumma amuutu wa ahya, bismika allahumma amuutu wa ahya.
Macha Allah, soxna Ndeye Maguette, ñaan bi am na solo bu baax. Kon nag mbokk yi, ñoo ko déggandoo, ngeen bàyyi ci xel bu baax.
Ndax nit a ngi tëdd léemuwul di gént gént yi raglu. Ñaan bi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle woon, ngeen bàyyi ci xel bu baax. Kon nag dañuy dem directement jox antenne bi imam Mame Bokar Cissé mu farañ fàcceel ñu ñaan bi. Imam Mame Bokar Cissé, maa ngi lay nuyu.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Jazakillahu xayran soxna Ayda Ba Seck ci leeral yooyu nga soxla ci ñaan boobu mu nga xam ne ñaan bu am solo la. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni nit ki bu demee bay tëdd na tàllal ay loxoom, jàng fatihatal kitab, jàng ayatal kursi, jàng surat al ixlaas muy qul huwallahu ahad, teg ca qul a'udhu bi rabbil falaq, te qul a'udhu bi rabbin nas. Su paree nag ëf ay loxoom doog a ñaan ñaan googu muy bismika allahumma amutu ahya. Loolu muy firi mooy bismika ci saw tur, allahumma yow Yàlla, amutu ci lay nelawee, wa ahya ci lay yeewoo. Booy jël baatu arab yi, amutu mi ngi firi ci lay deewee, wa ahya ci lay dekkee. Kon loolay firi, mais ci maana bi du firi boo ci lay deewee, parce que dañu wax ni nelaw moom daanaka ak dee la, ndax ruux guy tuxu la di ñëwaat. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni na nga wax ni yow Yàlla ci sa tur ci lay nelawe waaye ci lay yeewoo. Muy ñaan goo xam ne ñaan gu am solo la, ndax dina bari ku tëdd ca yeewuwaatul, dina bari it ku tëdd yeewuwaale tawat boo xamee ni tawat ga ànd naag moom ba kër muy génn àdduna. Kon ñaan googu benn ñaan la, ñaareel bi muslaay la, ñetteel bi gàllaaj la. Moo tax mu làmb ñett yooyu: ñaan la, muslaay la, gàllaaj la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni bu ko nit ki waxee nag ba pare, day ëf ay loxoom, raay yaram wi fépp foo xamee ni loxo ya mën na fa àgg, comme ni ko sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha jàngalee ni yonente bu ko musaane def danay ëf loxoom yi, raay fépp fu yaramam mën a laal rek, daal di ñaan ñaan googu bismika allahumma amutu ahya. Loolu lay firi. Liñ cey mën a jànge mën naa nekk ñaar, mooy nit ki lépp lu muy def da koy tàmbalee ci turu Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon lépp loo xamee ne nit dana ko def rek ci tàmbalee ko ci turu Yàlla, mu ni loolu barke du ca am. Kon tàmbalee ci turu Yàlla ci lépp looy def, loolu mën naa feeñ foofu. Loolu tax doomu aadama buy xëy mu def ko, waaw, buy xëy loolu lay def, bu yeewoo tamit loolu lay def. Kon nga gis ni tàmbali ci turu Yàlla ci mbir yëpp, rawatina boo demee bay tëdd, loolu bokk na ci li ama am solo. Bu ko defee loolu mooy firi bi. Yàlla dimbali. Ala kulli xaal, ku ko def daal am nga kaarange guddi gi yëpp nag. Soo yeewoo nag nga doog a ñëw ci geneen ñaan gi nga xam ni moo topp ci boo yeewoo. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Kon nag émission bi maa ngi koy may suñu waa kër, rawatina sama yaay ak sama papa ak soxna Fama Sarr ak soxna Ndeye Maguette Niang.
Ay soxna Ayda, ko bi jàpp na de, maa ngi bokk fii émission bi nga may émission.
Billaay wax nga dëgg, sama xel mi sa nekk fi, mais tey nag koor gi dafa tàng.
Tey moom dafa tàng.
Macha allah, mbokk yi ñoo gisandoo, ñu ngi leen joxaat dig dege ba suba incha allah.
Ah, jërëjëf, jërëjëf soxna Ayda Ba Seck, macha allah. Kon ñaanuk bala ngaa nelaw, boo tëddee rek ba bëgg a nelaw, macha allah, bala ngaa nelaw ñaan gi nga war a ñaan, Oustaz Mame Bokar ni mu ko leeralee am na solo. Kon daal bu ñu seetloo li ñuy fàttali rek mbokk jullit yi mooy ñaan moom ak ñaan ci àdduna la bokk, maanaam ñaan ci lépp rek looy def war nga cee boole ak ñaan. Yàlla na Yàlla nangul ñu ñaan yépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Oustaz Mame Bokar, yow tam ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci leeral gu am solo gi, waaye di jaajëfal tamit macha allah suñu ñaari doom yooyu nga xam ni ñoom la ñu àndal ñu ñuy gunge ci rubrique gu daara ji, muy soxna Ayda Ba Seck ak soxna Ndey Maguette Niang. Xam naa tey nag moom damay jël émission bi, macha allah, comme ni ko soxna Ayda Ba waxee rek, maa ngi koy may sama waa kër yëpp, suñu waa kër, waaye di ci beral nag Sëriñ Baye Madick Seck muy sama papa ak soxna Aminta Seck di sama yaay. Loolu soxna Ayda Ba moo ko wax. Kon macha allah, Sëriñ Baye Madick Seck la ñu may émission bi, muy rubrique ndogu li tey, rubrique daara li ak Aminta Seck muy soxna Aminta sama yaay.
Suñu àndee boole ay, suñu àndee boole déggoog juboo, xol yi benn, àndandoo joow suñu gaal. Lii su amee réew mi dana neex.
Rubrique bi muy rubrique gu naafile, ñu ngi ci ànd ak imam Souleymane Ñing. Imam Souleymane Ñing la ñuy dem, ñu déglu ko rek te dellusiwaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit, ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla suñ Borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Nuyoo bi nag ñu ngi koy jiital ci suñu directeur déjà Alfahim Sarr bu Thiénaba TV, waaye jaarale ko ci loxoy suñu nijaay Njàmme borom rubrique bi. Macha Allah, mu tasaareel ñu ko ci mboolem téléspectateur ak téléspectatrices yi nga xamante ne ñu ngi ci gox yi fasantikoo yi ci àdduna wërngël këpp, tey xaar seen jotaayu naafila bi. Yàlla na leen jëriñ boo leen ko jëfandikoo. Yàlla na ko Yàlla nangoo ci kattanam, Yàlla na ko Yàlla nangoo ci ni nga xamante ni noonu la xolub jaam bi di jógee ngir def ko ngir njëriñ yi ci ne nga mën koo màng yéene yooyu. Yàlla na ko sama Borom dajale nangu la ci sa naafila gi. Innahu yasirun ala Allah, loolu lu yomb ci suñu Borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, tey mooy juróom benneelu guddi naafila yi. Ñaari rakka la di benn sëlmal, ñaari rakka benn sëlmal, rakka bu ne ginnaaw Fatiha qul wallahu ahad 12 yoon. Ñaari rakka benn sëlmal, rakka bu ne ginnaaw Fatiha qul wallahu ahad 12 yoon. Mbokk yi, bind nañ ni képp koo xam ne julli na naafila gi, kaana lahu minal ajri, di nga am ci ak fay, kaman salla fi maqaami Ibrahima alayhi salaatu wasalaam alfu rakaat. Maqaama Ibrahim di nga am yoolub kem koo xamante ni dem na ba ca bërëb ba julli fa 1000 rakka. Am nga yoolub ko ku julli ci fi masjidil xarami alfu rakaatin baytilal xaram muy Makka. Am nga yool ku fa julli ca Kaaba ga, maanaam 1000 rakka. Wa kaman tasaddaqa bi alfi dirhamin, am nga yoolub ku saraxe 1000 dërëm. Wa ataamu alfu jaayin, am nga yoolub ku jox lekk 1000 nit yu xiif. Walahu daawatun mustajabatun, Yàlla sama Borom jagleel na la ñaan goo xamante ni ñaan gu mu nangu la. Walahu sawaabun, di nga am ci ak fay, kaman aftara ummati Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, kem koo xam ne dogloo nga xeetu yonent Yàlla Muhammad yépp. Mu ne wa in maata maata shahidan, ba faatoo faatu nga ci shahid, ku faatu yoonu Yàlla. Wa yuhawwinu la anhu al mawta wa yakunu fi qabrihi rawdatun janna, keroog bi dina nekk ci sa biir xabru, maanaam dër ca dëri ajana ya. Wa yaqum yawmal qiyaama, keroog bi penc di nga jug taxaw, lawnuhu ka shamsi wa raihatuhu ka raihati miski, wa yadxulu jannata bi xeyri xisaabin, wa yakunu rafiq Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Te nag nee na képp koo xamante ni julli na naafila gi, yadxulu janna bi xeyri xisaabin, dañ la dugal àjjana ci lu dul toppee la dara. Wa yakunu, di nga nekk rafiq Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, maa Ibrahima mi nga xam ne mooy xaritu Yàlla, di nga nekk ànd na keroog bis penc itam. Wa ala jamil anbiya il ajmaina, ak mbooleem anbiya yi, sama subhanahu wa taala dina la dugal seen biir, nga nekk seen way àndandoo. Kon loolu ku neex lu neex lu neex la ci jaam bi. Yàlla nañu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala nangulee ni mu toll te bañ koo nangulee ni ñu ko jëfee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Imaam, jërëjëf, macha Allah, leer na. Muy ñaari rakka mooy naafile guddi tay gi, di juróom-benneelu guddi gi. Wax nañ leen ko léegi, rakka bu nekk Fatiha ngay jàng ak xul huwallahu ahad 12 yoon. Macha Allah, boo paree rek def say ñaan, loo ñaan Yàlla na Yàlla nangu ko ci barke yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Di fàttali mbokk yi rek ni naafile yu am solo la nag, muy naafile weeru koor yi, nañ koy def. Macha Allah, xam naa yeneen naafile yi yëpp am solo, waaye yi tamit am na solo. Kon ñu koy def rek di gis ngeen ngëneel yi nga xam ne moom la ci Yàlla làmbu, ngëneel yi ci nekk yëpp bari na. Kon ñu koy def rek di ko bañ a fàtte wala ñu koy bañ a tàyyel, macha Allah. Waaye nag man maay profité personnellement di ñëw nag di dédicacer rubrique gu naafile tay bi, di ko jox soxna yi imam Souleymane Ñing yi, muy Ndey Wadd, ñu gën koo xam ci Ndey Xaas, moom lañ ko may, ak Ndey Fatou Dieng, macha Allah, di caat ñoom, moom la ñu may, ñoom ñaar la ñu may rubrique gu ndogu li tey, rubrique gu naafile bi tey, macha Allah. Bu ko defee rek ñu savouré ko bu baax a baax, macha Allah. Imam, nuyu nañ la, ziar nañ la, jaajëfal nañ la, macha Allah.
Suñu àndee boole ay suñu àndee boole
doole yi, doole yi,
déggoog juboo, xol yi benn, àndandoo joow suñu gaal.
Lii su amee réew mi dana neex.
Lii su amee réew mi dana neex.
Jërëjëf. Kon muy noonu, ñaareel ñetteelu ponk bi lañ ñu andil muy rubrique gu fàttaliku. Fàttaliku nag tey ñu ngi indi El Hadji Talla Cissé, macha Allah, suñu nijaay moom la ñuy indi tey fàttaliku ko. Ñu daal mu ngi nelawoon nag en 2021. Bu ko defee rek ñu dem seetaan ko te dellu si waat.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi àndoon ak Mouhamadou Mahdi sama doom. Bëggoon koo jottali loo wala ma jottali loo Pape Mor Gueye sama jarbaat, waaye bi si Baye Cheikh waxalee boppam te ma waroon bokk ci ñi ko doon jottali laa ni naa jéem a wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu wa maxfiratuhu wa ridwanuhu. Sama fatiha bi ma daan jàng di ko jaxasee salaatal fatiha dinaa ko jàngaat. Am na benn téere boo xam ne Cheikh Sukari Diop liggéey, ku ko gis gis li ma ciy def nii. Am na sax yaar yu ma ci dégg lu ma neex a neex. Xanaa Alaaji Taala boobu ñaan rek la xam, waaye ñaan nga fatiha salaat fatiha fu ma ko xam xaw ma ko. Beneen bi ci des it ñu ne Alaaji Taala daa bëgg bokk ku baax ku ne mënuñoo bokk. Déet, bëgg mooy bokk damaa baaxi bokk, bëgg mooy bokk damaa baaxi bokk. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arrahmani arrahim alfatihi lima ughliq maliki yawmi ddin walxaatimi lima sabaq. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nasir alhaq bilhaq. Ihdina sirata almustaqim walhadi ila siratika almustaqim sirata alladina an'amta alayhim wa ala alihi haqqa qadrihi غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومقداره العظيم. صلاة بقدر فإذا في سر الكل في سر الكل بسر الكل من سر الكل عن سر الكل لدى سر الكل عند سر الكل على سر الكل مضروبة في كل حدد أربعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi nuyu Baay Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, di baay, di sëriñ, di xarit. Baay gi deret la, sëriñ gi mooy Cheikhu Thiénaba, xarit gi mooy bëggante. Léegi bi ñuy wax baat yi ma yor, Pape yi lu ko dégluwaat daf ko di boole waale ci ni moo yor baat ñëpp ak sama baat, te loolu du lu bees. Yor naa baatu Cheikhu Thiénaba ba tey, te ñooñu ma ko doon yoral ñëpp, su ma wéroon dama wére woon man la ma manoon moom laa fi gën a yoral, ndax wóor na ma ni wóoru na ma ci te may war laa ko defal. Li ngeen def nii nag tuuti laa ciy wax, ndax xam naa lu ma war a def ci kër ga, waaye danaa ci wax tuuti. Gis nga yéen soxna yii, du ma nuyoo Baye Cheikh ba noppi, am na kenn koo xam ne mbaax ak yiw ak yar ak tedd ak lewet tax na ñëpp di ko fàtte, te kenn war koo fàtte, muy Baye Boubou Seck. Kon bii ñu toog nii ku dul Baye Cheikh nii moo ci gën a jege Amary Ndack, te ci buntu këram lañ nekk ak Khalifa Sarr bii nga xam ne ñi fi nekk tey di seeti ñàkkul te ci laa bokk. Buñ doon góor tey daje bi ñun ñëpp ci benn néeg, Khalifa ñëwoon suñ kilifa, ndax ñun man jigéen a ko jur, moom góor a ko jur, ak Ngañ Sarr, ñooñu ñoo bokk kër ñàkkul, te ñooñu ñëpp buñ dajee maa leen mag. Kon maa ngi nuyu Baye Cheikh ak ñi mu ko bokkal di jabooti Amary Ndack yëpp, te ñaanaat sëñ Talla Seck ak Baye Diop ak sëñ Pape Seck Mourtala sama doom, ak sëñ Jibi mi def conférence bi, ak keneen koo xam ne surtout Amary Ndack bi te gisuma la. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Baye Boubou Seck, di nuyu Khalifa Sarr, di nuyu Ngañ Sarr, di nuyu waa mbedd mi yëpp, di nuyu nag soxna Nooy ak ñi mu ko bokkal. Soxna Nooy sama jarbaat la. Benn waaye bi ñëw jóge Siin nee ma xam nga ñàkku Saar mi jur sa yaay koo jur? Ma ne ko waaw. Mun ma kan? Ma ne ko Mayaan Juuf. Mu ne Mayaan ko ko jur? Ma ne ko Coppaan Juuf. Mu ne Coppaan Juuf moo jur Abdou Diouf, mu jur Maxtaar Diouf, mu jur bàyyi soxna Faat Diouf, soxna Faat Diouf jur soxna Nooy. Fa tabaarakalla. Waaye dama yàgg woon a wax ni Thiénaba du ab dëkk, kër la. Yu ne kër bu ma duggoon noonu laa ci mën a waxee ba mu jeex. Ba ci waa kër Baye maa yooyu ñi nga xam ne sama maam ñàkkul moom mooy yéegi bi mu jur ndeere bi mu leen jur saatal fatiha. Thiénaba yëpp a yem.
Allaha la'allakum turhamuun. Maa ngi nuyu Serigne Talla Seck gii ma dendal nii. Serigne Talla Seck, Serigne Jibi Seck waajuram nga xam ne maam ma dikkee ko jur, jur njabootu Baye Ousseynou Khoudia ak Baye Modou Lay, Baye Jibi yépp. Maam ma dikkee moom lu sama baay jàng ci xam-xam moo ko ko jàngal. Ma am ak ñoom kóllëre mu toll noonu. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñépp. Innamal mu'minuuna ixwatun, ay wax la. Fa aslihu bayna axawaykum santaane la. Wattaqullaaha tëkkoo la, la'allakum turhamuuna dige la. Innamal mu'minuuna ixwatun ay wax la, ku wax ñu ni Yàlla. Ñu ni Yàlla bu waxee ñu war a def, mun ñu ni ñépp war a déglu. Yàlla wax ni jullit ñi ay bokk lañu. Fa aslihu bayna axawaykum santaane la. Ñu ni ko santaane, ñu ni Yàlla. Bu Yàlla santaane ñépp war a def. Wattaqullaaha tëkkoo la. Ñu ni ki tëkkoo, ñu ni Yàlla. Borom kàttan bu am sañ-sañ bu tëkkoo ñépp war a tiit. La'allakum turhamuuna dige la. Ku tabe ko du jeexal, bu diggee ñépp war a yaakaar. Loolu mooy innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaaha la'allakum turhamuuna. Yàlla santaane na ñépp, Yàlla wax na ñépp déglu. Moo santaane na ñépp jëf, moo tëkkoo na ñépp tiit, moo dige na ñépp yaakaar. Waaye da ngay dégg wax ji, jëf santaane yi, tiit tëkkoo yi, doraat yaakaar yi. Loolu laa bëggoon a dugal. Mu dugal soxna yi itam ci yéen ñépp. Danaa wax benn wax ci Yaa Aysa. Yaa Aysa, Abubakar ko jur, muy soxna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi aaya wàccee ni Muhammad di nga dee, innaka mayitun wa innahum mayituuna. Muhammad di nga dee, ñu def ñëpp danañu dee. Saaba yi dañu dem tëju di seet ni Muhammad comme dana dee, nañ delluwaat ci Alxuraan seet ba xam bu faatoo buñ koy suul. Saaba yi dem commencé bopp Baqara ñetti fan ba ñëw ñu ne jeex naa gisuñu ko. Xam naa ñu ci biir ndax Yàlla ne lépp ngi ci biir, waaye ñoom gisuñu ko. Aysa la ko Yàlla woon. Aysa tëdd ba guddi, weer wii tiim ci asamaan nii ñu ko doon def, mu xar ñetti xaar yëpp daanu ci biir néegam suuf bi, mu gént loolu. Xëy wax ko Yonent bi, mu ne ko demal nga laaj ko Aliou ku xam gént la. Mu ne ko Aliou ko moo ma gën a xam gént, waaye gént gi day gént moo tax bëgg koo tekki. Mu ne ko lan la? Mu ne ko boo demee nga ni ko Aliou nee na ñett yi gën ci kaw suuf bu ñu faatoo sama néeg bii ci la ñu leen di suul. Ñett yi gën ci kaw suuf bu ñu faatoo seen néeg bi yow Aysa ci la ñu leen di suul. Moustapha, xam nga ñaata fan la feebar? Feebaru ndee 14 fan. 27 fan ci diggi gàmmu, ci bésu àllarbay care, ci la Moustapha feebar, wérul ba faatu. Ba àllarba ji dellu si, ñu ne àllarba ji ne kër lu dellu si na, muy àllarbay care. Mu am te ñetti fan gàmmu ba teru, mu am ci 11 fan, muy 14 fan, loolu Moustapha tëdd feebar. Bi mu feebaree leen ab yoon kenn du ko toxal, bu mu faatoo fa la ñu koy suul. Mu faatoo ci biir néeg Aïcha. Waxuma toxal de, ñu toppal Aïcha suul ko. Aliou ne Aïcha sa ñetti weer yi ma ci gën a ngi nii. Sidna Abubakar Siddiq feebar, ñu laaj ko ndax su faatoo dañ ko yóbbu Baqiya wala ci Moustapha. Mu dañoo waxoon ñett yi gën ci kaw suuf boo ma ca laa bokkam nii, waaye su ma faatoo da ngeen ma sang, sang ma, Abdourahman Ibnu Awf na ma jullee. Maa ngi wax ni nit da l'islam d'accord na ku feebar ku nekk wala keneen ku mu neex ku nekk, tey su ma faatoo na ma diw jullee. Jullit bu ne sañ na ko. Su ma faatoo na ma diw jullee, jullit bu nekk sañ na ko. Ab Abubakar ne su ma faatoo na ma Abdourahman Ibnu Awf jullee. Yóbbu leen ba ci buntu loolu yonent bu kenn laal. Ak c'est dégg nga sama waa jaa ngi nii. Su bunt yi ubbi ko ngeen dugal ma, su ubbi ko ngeen yóbbu ma Baqiya. Ñu dugg jàkk ji, bunt yi ubbi. Aliou ne keroog laa mujj dégg kàddu yoon bi ñu rob Abubakar, mais maa ngi dégg yonent bi naan dàmm abi bi li abi bi. Sàpp leen soppi soppi. Mais ñu ko pour ba léegi mënuñ ko pour ñu rob ko foofu. Si naa war dañ koo jam. Moo tax baax bi tey am na fi. Abu Lu'lu'a moo ko jam. Juróom-ñaari jam jam fi fu nekkoon di xaar fajar. Ma nga naan xat àgg kel bi xaj mat na. Ni ñu ko yëgee, Abu Lu'lu'a dugg ci biir jàkka jam juróom-ñaar door dem bopp. Xam nga lu xew keroog? Dañoo song Omar mu ne julli jot na, bala nag kenn laa julli leen ba noppi, sama jam yi ñu mu yàq ci seen julli gi. Bu doon léegi kenn du julli suba. Biir jàkk ñu ngi jëm Omar te wóor leen noonu la jiite. Omar ne julli leen ba noppi door a jëm ci man. Julli bi jot ak julli jot leneen du julli.
Bi ñëw di ko jéem a faj, laaj soow. Omar laaj bindukaay kayit, ñu ne ko daa mu noppi naa, damay dem àllaaxira. Ñu ne ko déedéet, ba ko ne ko déedéet, mu ne ko Moustapha noonu ma soow ngay mujj a naan si taxi, comme yaa ngi laaj soow rek faatu ñëw. Bu ñu ko joxee soow mi bu nga xam fu de fu bën ba ñu jëm, soow mi fu ne mu di fa génn, mu xaj noonu la bën ba ñu mettee. Ñu ne Omar boo faatoo mu ne muy waxoon naa la Abubakar waxoon, yóbbu leen ma baaxee, yóbbu leen ko Moustapha, su guddi ubbi ko ngeen dugal ma, su ubbi ko ngeen yóbbu ma baaxee. Waaye su ma suñu ubbi ko nag du leen ma yemale ak Abubakar, du leen ma def ci tànkam Abubakar, du leen ma kenn ci Moustapha. Parce que boo demee ñoom ñaar dañoo làng, Omar dañ seeni tànk, Omar a ngi sédd Abubakar Omar orma ba nu ma daa làng ak moom ci Moustapha. Ñun kenn séddul sa kenn aw orma, il faut ñu delloo orma yi séddaate ko. Gis nga Aysa moomu mooy yéen ñii. Aysa moom su ngeen demee ëllëg yéen moom ñu dëkk ci àjjana. Aysa yëmul foofu, rob nañ ci néeg Aysa Muhammad, rob nañ ci néeg Aysa Aboubacar, ñu dikki di rob Omar, mu ne kon damay toxu. Abo Muhammad sama borom kër man damaa dëkk ak moom, Aboubacar sama bàyyi man damaa dëkk ak moom, Omar bokk nu daara sama jëkkër damay toxu, loolu toxoo néegam wuti feneen, ñu doon faatu Omar. Ñu ngi sàkk maanu ba boobu. Aysa moomu moo ngi yéen a yam. Aysa moomu am na benn guddi Moustapha Aysa moom di waxtaan ak moom. Aysa Yàlla natt ko mu waxtaan ci taaru yonent Yàlla Yuusufa. Xam ngeen su dëkk sa borom kër di waxtaane taaru jeneen góor jëme jëmeñ la, waaye Moustapha ko sell la, mu naan waaw waaw, waaye mu naan oomu, waaye mu ni jël, waaye xulul nag, wanewul mer, waaye Aysa jëli na ko. Aysa ni teg mel na ngelaw ñëw rek fay lamp bi Aysa doon ñëwee. Aysa bëgg a taal, Moustapha ne ko Aysa xaaral ma niital la. Aysa dafa Moustapha day taal, Moustapha muuñ diggante ba ñu mel ni jant bi fekk mu ne Aysa ñëwaat, Aysa ñoom Moustapha yi muuñ ba mu yàgg lool. Moustapha ne Aysa sa ñëw bi dafa yàgg, mun ko sa muuñ ngir ko yàggal.
Yaa wa ajmalu minka sawaba taraxatu ayni. Soxna Aïcha nee na yonent Yàlla Muhammad nee leen nii nu màggal ko. Wa ajmalu minka ma taraxatu ayni wa akmalu minka lam talid nisaa xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka'annaka qad xuliqta kama tashaa'u. Muhammadu Mustafa dañu ci yonent Yàlla Muhammad. Soxna Aïcha nee na yonent Yàlla Muhammad wa ajmalu minka ma taraxatu ayni wa akmalu minka lam talid nisaa xuliqta mubarra'an min kulli aybin wa ka'annaka qad xuliqta kama tashaa'u.
Waaw, Aysa dafa wax ni ku mel ni Muhammad mënees su koo bind, bët mënu koo gis, desetul ci ndiggi jigéen ñi, jigéen dootu ko ëmbati. Loolu la wax. Waaye Aysa moo wax ne Moustapha ne ko sa muuñ, sa muuñ Moustapha, sa muuñ bii moo ko yàggal. Moustapha door ko ni maag Yuusufa ko dàq. Mu ne ko sa taar bii ci la Yuusufa rafete. Waa teg waa tegu ko de. Mu ne ko sa taar bii ci la Yuusufa rafete. Moustapha ne ko Aysa, taar 100 la, 100 xaaj, benn xaaj la Yuusufa am, taar ba yépp laa ko jël. Yuusufa li muy rafet lépp 100 xaaj la taar am, benn la ci am, la ci def lépp Moustapha nekk maa ko jël. Waaye ngeen xam ne nit soo ngeen déggee mu sa kilifa, soo defee lu ko neexul da ngay fexe ba neexal ko ba mu nangu. Aysa ne ko dama yëg ni tooñ naa la, ba bëggoon nga wax lu may def ba nga jéggal ma. Moustapha ne ko da ngay jàng ñetti kaamil mu jéggal la. Mu ne ko Moustapha, alxuraan dafa bari te guddi gi dafa sori. Mu ne ko Aysa, ma yëgal leen ni ñaari isaa sulsulati kaamil la, ma yëgal leen ni ñeent qul yaa ayyuhal kaafiruuna kaamil la, ma yëgal leen ni ñett qul huwallaahu kaamil la. Aysa jàng ñaari isaa sulsulati, jàng ñeent qul yaa ayyuhal kaafiruun, jàng ñetti xulwa. Moustapha jàngal ko ñetti xatmu, ndax bon ko ni am nga ñetti kaamil. Aysa ni ko ndax lii ci man leer ba sama xeer ba ënd tukki bu ci waay jàng ñetti yi rek am na ñetti kaamil.
Tabarakallah. Bàyyi ñaana, maa ngi lay beral nuyoo. Da ngaa am ay cër yu bari, da ngaa bokk ci kër Amary Ndack ba noppi, Yàlla dénk la dëkk bi muy diis a diis a di ndax yenu woon naa ko. Xam naa li nga yenu yu di gën a bari, yu di gën a gën a bari, maa la gën a xam li nga yenu. Ab li ñu ko maa ngi lay ndokkeel di la beral nuyoo ndax li ngeen dafa di ndax yenu woon naa ko. Bari na lu ma ko yenu fii daal, lu ma fi yenu xaw ma ko. Bu dee chef de village yenu woon naa ko, bu dee commune rural yenu woon naa ko, bu dee kilimaan yenu woon naa ko, bu dee baatu Seex Canaba yenu woon naa ko. Xam naa lu ne na mu diise, waaye Yàlla Yàlla yenule leen ba lépp sotti, dara bañ a yàqu, lépp rafet, dara bañ a ñaaw. Ma jëm nag ci Baye Daam. Baye Daam, Baye Coon Siise ko jur. Baye Coon Siise ak Boubacar Siise mi ma jur ak ñi ñu ko bokkal ñoo bokk Birane Siise. Fa tabarakallah. Baye Daam, alhamdulilah, jibi nii bëgg a def conférence bi, Mbay Sekk mi ko jur, Aramaan mi ko jur ak Baye Wëli ma mi jur Daam ñoo bokk ndey baay. Waaye Baye Coon am na tur woo xam ne mosuma dégg ko am, déggaatuma ku ko am, muy coon mu tabe. Déggaatuma kenn ku naan diw mu tabe. Coon mu tabe rek laa daan dégg. Loolu wax dafa dem, dafa nelaw. Sëñ Ibrahima Seck ñëw toog nelaw. Seen premier woote boo bàyyi sëriñ si la mi ngi ci digg si kar sama bàyyi ak si ànd ak Baye Coon mu sikar ni góor yi am na ñaar, coon mu tabe Boubacar. Baye daam ne jërëjëf, mu ni góor yi am nañu baax, Baye Coon, Baye Daam, Baye Boubacar. Baye bu ko ma ne jërëjëf, mu ni góor, mu ni waa kër góoree baax, daam ak daam ak coon ak Boubacar. Tabaarakallaahu. Waaye coon mu tabe la ñépp xam. Baye Daam, xam ngeen ni Papa Gueye sax laay yi rafet na trop, waaye li ko tee ñëw fii mooy wane ni amu fi baat, ay kilifa amuñu. Yéen famille yi, jéem leen noonu ci si dem ngeen def ko. Ndax lañ tudde bis bi bu jógee Dakar ñëw yor leen ciy def noonu koo joxeel boppam jaaru bi nga xam ne am na kilifa. Kon lépp jox Mamour du bokk ak Mamour ndey ak baay. Mamour tal ni man xam li ma xam, bokk ak daam ndey ak baay, daam jox ko loolu mu ñëw joxaat ma ko, wane ne moom yiliful kenn, maa yilif lépp. Gis nga askan noonu la ñuy toppante. Daam kontaan na lool lool lool, soxna nooy daam kontaan na lool. Yéen soxna yi, daam kontaan na lool, daam bég na lool, Mamour bég na lool, man mii bég naa lool, Siise gépp bég nañu lool, Cekkeen gépp bég nañu lool, Baye Cheikh mii di suñu kilifa bég na lool, Mati mi nga xam ni moo des tey di wëri mi leen jur bég na lool, famille bi yëpp bég nañu lool. Baye Daam nag nee na su fekkoon kattanam dafa mag ni yéene mate bis bi lépp moo koy def, waaye jox leen enveloppe 40,000. Enveloppe baa ngi nii, 200 000 la ngi ci. Dafa waxoon ne bu ko ci kenn bind, bu ko kenn wax. Ma ne bañ a bind, bañ a wax. Mamadou di ñëw na ba sama kër bind ko, ma ne ko bind ko, mu bind ko. Mu ne ko ci laajtee wax ko ni ko teraanga bu jëmee ci ñoom ci war yow la war a jaar ba nga yëg ko. Enveloppe bi 40,000 ci nekk, 200 000. Ak nee na ak yi ko jiite woon ca suba. Enveloppe baa ngi nii, maa ngi ko jox Baye Mor Gueye bii, mu jox ko Baye Mor. Ba noonu la def dana ko yëg bala ko nit ñi yëg. Baye Mor yi ba na lu may def danaa ko yëg bala ko nit ñi yëg. Te lu bari daa bari feeñal ci kër Baye Mor mii, dana bari looy def mu yëg ko bala ko ñu bëri yëg. Baye Mor ba na lu may def danaa ko yëg bala ko ñu bëri yëg. Man nag damaa am tuuti wéri de, xam ngeen ko. Lii ngeen am ci man saax la. Am naa ba moo def ginnaaw boo julli timis ba noppi defa ko ma ca dara, ay garab la ak yeneen ak yeneen, maa ngi dem defi ko. Olof nag nanguwul wax ba noppi te dégloo ñeneen ñay wax, waaye xam ngeen ne maa fi gën a ñeme toogaay, maa fi gën a ñeme wax, maa fi gën a ñeme jataay. Lu ma ci deful dama ko mënul. Waaw, mu ne Baye Mamour, mu ne wax ji lépp àgg na, lim ciy dolli rek, mu ne li ma wax ci daam, mu ne lépp dëgg la. Mu ne moom daam li mu def xeeb na ko, bu sañoon mu ëpp fii. Su ma ko noonu loo am jaay ko indi, ne na billaahi dana ko def. Su ko waxoon ne lii tur na dama indi 100,000, daam dana dem jaay li mu am lépp ba mu mat 100,000, mu indi ko jox ko ma am.
Gis nga mu ne lépp lu ne bañ ma xam ko bu ko wax daam mu ne wéet ak wéttali ko, lépp lu ko nit wax bañ ma xam ko bul ko wax, lu ma ko tere dana ko ba, lu ma ko digal dana ko def, bu baax doon dund du paase loolu. Ma seede seen may seede rek ubbi ko, man du ma teg sama bopp, xam naa ko wala bi sax ko am dugal moom, xam naa ne Alxuraan daf koy tere, waaye bu Tabaski jotee suñu jiite yii ren 40 xar ak benn rey nañ ko fi. Maa ci mag waaye maa mënu ci ab xar ndax daa ko ko jënd te daa jënd ma fii yëpp indil ko ko, te noonu la koy defalee lépp, noonu la koy defalee lépp. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jégalu ñëpp. Sëñ Abdou ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay siyaara. Baye Diop Seck ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay siyaara. Damaa wax ni Yàlla mooy Yàlla jox benn noon bu di jullit, waaye rawatina bu yaakaar Thiénaba, waaye rawatina bu sant Seck. Yàlla bu ko Yàlla jox mukk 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 mukk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Baye Cheikh, Yàlla Yàlla dooli sa sutura, Yàlla Yàlla dooli saw fan, lépp loo yóotu Yàlla na nga ko jàpp, lépp looy daw Yàlla na nga ko raw. Wax naa tey ci yor yoram maag juróom-ñaari nit, ñeent ñaa ngi fi, ñu leen Baye Cheikh de lépp lu am ñu mën naa ko koo ñaan. Yombul de. Baye Cheikh nii lépp lu mu am mu lew ko doom moo maanaam moo xam ne moo ko moom, am naa bisu dem ñaani ko ndax dana ma ko may. Su ko amul dana sonn lool pour wut ko pour jox ma ko. Xam naa loolu ci moom. Koo bàyyi xel la, xam naa ko bu baax a baax. Nit bu la bëggee te yiir la da koy wane yëg naa mbëggeel gi, nangu naa kilifteef gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Au revoir nag sama waa ji teel. Au revoir teel na, bëgg bu ma dégg au revoir de. Jërëjëf Cheikh Jibril. Yàlla na nu la Yàlla fayal. Labe da ngay sànni kàddu tuuti sëñ bi. Waaw.
Moo ko daan dawal ba tax na képp kuy dawal oto ci biir Thiénaba wala li wër Thiénaba, soo amee benn tolof tolof, xam na nan la Sëriñ Thiénaba di digaale ak yow. Mu bëggoon nag moom comme koor gaa ngi ñëw.
Damaa wax ni Yàlla mooy Yàlla jox benn noon bu di jullit, waaye rawatina bu yaakaar Thiénaba, waaye rawatina bu sant Seck. Yàlla bu ko Yàlla jox mukk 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 mukk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Baye Cheikh, Yàlla Yàlla dooli sa sutura, Yàlla Yàlla dooli saw fan, lépp loo yóotu Yàlla na nga ko jàpp, lépp looy daw Yàlla na nga ko raw. Wax naa tey ci yor yoram maag juróom-ñaari nit, ñeent ñaa ngi fi, ñu leen Baye Cheikh de lépp lu am ñu mën naa ko koo ñaan. Yombul de. Baye Cheikh nii lépp lu mu am mu lew ko doom moo maanaam moo xam ne moo ko moom, am naa bisu dem ñaani ko ndax dana ma ko may. Su ko amul dana sonn lool pour wut ko pour jox ma ko. Xam naa loolu ci moom. Koo bàyyi xel la, xam naa ko bu baax a baax. Nit bu la bëggee te yiir la da koy wane yëg naa mbëggeel gi, nangu naa kilifteef gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alaaji Taala Cissé, macha Allah, ñëpp xam nañ ni nit la ku bare woon xam-xam, waaye nit ku bëggoon nit ñëpp baax. Moom suñu nijaay Alaaji Taala, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa. Xoolal parti boobu rek nim ñu dellusiwaat waxtaan ak ñun ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag maa ngi fàttali ni daayira soppey Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, muy conférence bi nga xam ni ñoom lañ defoon, muy soxna yi nekkoon ci koñ bi ak ci dëkk bi, bi ñu defoon rek, ñu ci jaajëfal yaa nooy Seck ak soxna Ayda Boy ak soxna yi nga xam ne ñoom ñoo seqoon liggéey bi, macha Allah, di ko nekkoon conférence boo xam ne conférence bu mag la, macha Allah. Ñu fàtt ci la ñu jëlee image boobu, ñu fàttali ko suñu nijaay Alaaji Taala Cissé, nga xam ne mu ngi nelaw le 6 août 2021. Kon ñu ñaan rek Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa. Delluwaat rek di ko jaale ñi nga xam ne njabootam gi mu fi bàyyi, xalifa Maam Birane Baye Serigne Àndale Cissé, di ko ñaanal moom tamit Yàlla na Yàlla wéral ko bu baax a baax. Waaye Serigne Bokar mi nga xam ne moom mooy taawam, waaye fàttewuñu tamit mooy xalifaam, fàttewuñu tamit soxna Ramata Cissé nga xam ne suñu xarit la, waaye nit ku baax la, nit ku bëgg lu baax. Maa ngi dégg démb rek ay seede yoo xam ni kenn ci njaboot gi seede na ko jëmale ko ci moom, muy soxna Ramata. Yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu lañ leen andiloon tey ci seen rubrique bi nga xam ne rubrique bu fàttaliku la.
Mbokk yi, kon loolu moo nekkoon tey seen émission bii di ndogu li. Macha Allah, ca rubrique bu njëkk ba ñu ñëwoon ak yéen ci rubrique bu daara, àndoon ci ak soxna Aïda Ba Seck ak soxna Ndeye Maguette Niang ak oustaz Mame Bokar Cissé. Ñu andi leen ñu rek ñaanuk bala ngaa tëdd. Macha Allah, bala ngaa tëdd looy ñaan, mu nekk ñaan goo xam ne ñaan gu am solo la. Ñaareelu rubrique bi naafile, ñu àndoon ci ak imam Souleymane Ñing. Naafile guddi gi ñaari rakka la, benn sëlmalin. Macha Allah, rakka bu nekk fatiha ngay def ak 10 xul huwallaahu ahad ak ñaar. Boo paree def say ñaan, macha Allah. Ñetteel bi rubrique gu fàttaliku Alaaji Taala Cissé, suñu nijaay, moom la ñu andi woon tey rek, macha Allah, doon ko fàttaliku, doon ko ñaanal. Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lañ leen andiloon tey seen émission bii di émission ndogu li. Waaye di dédicacé nag émission ndogu li yëpp nag, yëpp ñu koy dédicacé suñu mag, suñu sëriñ, suñu xarit, muy bàyyi sëriñ Jibrilu Seck, di xalifa Baye Sëriñ Ibrahima Seck borom yaaram. Moom lañ may émission ndogu li tey. Di ñaan rek, di tàllal loxo yi tamit, mu ñaan rek lu mu ñaan Yàlla na Yàlla nangu ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baye Jibi, émission baa ngi noonu, yaa ko moom, may nañ la ko, macha Allah. Kon Modou Fall Sarr la ñu àndaloon ci caméra bi, Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen ci waxukaay gi, ci régie bi Alpha Ibrahima Sarr. Dañuy joxante dig daje rek suba incha Allah ci waxtu wi, ñu ñëwaat ak yéen ci beneen émission ci bu 20 heures jotee incha Allah. Jàmm, xéwal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko war. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jàmmaneex, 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 ñun moom lañu ñaan. Moom dafa neex, sii daa neex,
Jàmmaneex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmm rekk a jara ut.
Ni jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.
Danga rus.
Kaay leen ñu ànd bokku ndey.
Bokku ndey.
Bokku baay, loolu moo di ndam.
Bokku baay, loolu moo di ndam. Jàmmaneex.
Moom dafa neex.
Jàmmaneex.
Sii daa neex.
Jàmmaneex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmmaneex, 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 ñun moom lañu ñaan.
Jàmmaneex.
Moom dafa neex.
Jàmmaneex.
Sii daa neex.
Jàmmaneex, ñun moom lañu ñaan.
Waaw waaw, jàmm de neex na, ndax jàmm ji moo fi indi cabinet paramédical buy yëngatu ci wàllu kinésithérapie. Fii la nekk ci biir Thiénaba. Ndiaga Diop kinésithérapeute moo ko ubbi. Numéro téléphone bi 77 632 40 60. Boo bëggee adresse mail bi, globalrehabkiné@gmail.com. Spécialiste la ci réadaptation physique, waaye spécialiste la ci fogaru ci wàllu feebar. Programme bi mu lay defal, programme boo xam ni ay professionnel yu nekk médecine ci sport ñoom ñoo la koy defal. Ndiaga Diop fii la ubbi ci biir Thiénaba. Yow mi nga xam ni sa yaram dafa libbat, nga yëg ci lu neexul, téléphoneel ci numéro téléphone bii nga jël rendez-vous, fixel la programme boo xam ni boo ñëwee, boo ko toppee, di nga yëg nag lu yees ci sa yaram. Ndiaga Diop fii la nekk ci biir Thiénaba. Soo bëggee xam fan la nekk, da ngay dem ci yoonu Thiénaba gaar wi, kër gi taqaloog kër Souleymane Dia, wala mu jàkkaarloog jàkka ji nga xam ni macha Allah mu ngi nekk ci yoonu gaar wi, doodaan ñaareelu doodaan ba, foofa moo jàkkaarloo ak cabinet paramédical bu kinésithérapie bu Ndiaga Diop. Kon waaxul nga dem bala moo xat.
Moom lañu ñaan. Moom dafa neex. Sii daa neex.
Jàmmaneex, ñun moom lañu ñaan.
Suñu àndee boole Ay suñu àndee boole
doole yi. doole yi.
Déggoog juboo, xol yi benn, àndandoo joow suñu gaal. Lii su amee réew mi dana neex.